Néew. Te cant gi mu ngi tàmbalee ci dindi xàq Yàlla. Dindi xàq Yàlla mooy bu ci asaka waree na nga génne asaka ji. Bu fekkente ne asaka ji waru ci itam, sa mbokk jullit mi lot nga janloog moom mu sonn, nga mën koo dimbali te du la wàññi dara te defuloo ko it, kooku itam bokk na ci lañ ne ndax lépp luy xéewal daañu la ko laaj ëllëg. Su ma la tusaluna yawma izin ani naim ba mu wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saaba yi dañ ne ko: waaw, nun ñii waa Màkk, ana luy ban xéewal lañ ñuy laaj ëllëg? Ndax nun xanaa du ndox ak tàndarma dong leen am? Mu ne: giñ naa ci borom kaaba gi ne ndox ak tàndarma daañu leen laaj fu ngeen ko jëlee ak na ngeen ko def ak bi ngeen ko lekkee lu ngeen def ba mu rees, ndax ci jaamu Yàlla ngeen def ba mu rees. Te jaamu Yàlla yaatu na. Li ngay liggéey ngir bëgg cee tedd, ngir nga doylu walis keneen, doo lekk alali jaambur, doo dox di ñeetaane, doo yalwaan di tege sa ay xaq nga di ko teg ñeneen ñuy yëkkati seen wërsëg di la jox. Loolu ngay sonn, tuyaaba ju rëy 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 la. Bu fekkee ne xam nga loolu te yéene ko ci, yaa ngi mel ne kii julli di sëlmal sax, bu fekkente ne sabab luwul yow yaa ko ëpp yoon. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na jëmm joo xam ne bi saxaaba yi, ñenn ci saxaaba yi, bi ñu dee tukki ànd ak moom, dafay julli fu mu toll, di sikkar fu mu toll, di jàng Alxuraan fu mu toll. Bi ñu dikkee, saxaaba yi di ko yéem, yonent bi ne ñi di ko nettali li mu daan jëfe lépp. Mu ne leen: waaw, ana ko ko daan fegal mu une, maanaam yi mu warloo, yi mu aajo woon ko daan def? Ñu ne ko nun ñëpp. Mu ne leen: yéen ñëpp a ko gën. Kon ngeen xam ne nit ki war naa jox ci àdduna xàqam, ndax àdduna boo ci nekkee, yi ñu tuddee àdduna mooy ñeent yi: alal joo xam ne da nga koo dajale ngir am lu woom rek, te amul benn xar sax bu sharia nangu boo xam ne moo tax, fekkente ne da nga koo fas yéenee puukare woo, wala nga fas ko yéenee yëkkati koo ne yaa féete kaw nit ñi, wala nga fas ko yéenee bànneexoo rek rek rek, yooyu yëpp fekkee moo tax Sëñ Tuubaa ne awaluha al maalu wa saaniha taam, ñam itam biir boo xam ne dafay fees dell, leeru Yàlla du ca dugg nam ca war a duggee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne seen borom de am na jamono yoo xam ne day tibb di xëpp ay leeram yu ànd ak yërmandeem, ni ngeen fexe ba taatan seen ndab ci jamono yooyu. Na ngay taatane sa ndab bokk na ci na sa xol féex, bëgg àdduna bu metti nekku ci, bëgg daraja wala bañ jullit wala leen genn caay-caay nekku ci, te bu ca reggaay itam nekk, na nga nekk diggante xiif ak suur, nekk ci diggante bi. Xiif moo gën suur, waaye xiif bu metti bi itam kenn taamu ko, santaane wuñ ko ci sharia. Diggante boobu bu fekkee ne taatan nga sa xol, mooy yaa ngi def sa xel ci Yàlla, malaayika yi yërmande dañuy wàcc ànd ak ay leer, dañuy yër xol yi, xol boo xam ne féex na te ndab lu set la, ñu raxas ko, ñu duy ko ba mu fees. Bu dul noonu nag ñu romb la di wéy. Xol bu ñu fekk ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ci xaaji guddi yi ay malaayika daañu wàcc, malaayika yërmande yoo xam ne leer nañu indi ak njëggal. Bu ñu dikkee dañuy balul jaam ñi, waaye ñaari jaam ñu ñu fekk ñu séq dara, maanaam ñu tongoo, kenn bañ a tudd sa morom, ñu merante, duñ leen jéggalul, duñ leen defal dara, dañ leen di romb. Loolu moo tax wa hadaynaahu najdayni, mënu nit ki mooy tànn léegi fii ci àdduna fu muy jëm ëllëg, bu dee àjjana, bu dee fa ca des. Ndax nee ñu fekk sa ruu gi rotegul, yaa ngi noyyi, sa mbir a ngi sa loxo, bu la neexee nga jëm fii, bu la neexee nga jëm fii. Mooy wa hadaynaahu najdayni, mooy ñaari yoon ñi la suñu borom jàpp ni leen xam ne wenn wu ci nekk mën nga ko seet na ba xam ne mën nga ko, mu sàkkal la mën-mën boo xam ne ci yoon woowu te dara du manqué. Ñu nettali ne ci misaal ci yeete ci àdduna, ñetti nit dañu bokkoon benn néeg di nelaw. Kii nga xam ne mu ngi fanaanee julli rek, ki ci des fanaanee nelaw rek, ki ci des fanaanee ree. Ñu di leen laaj, ki nga xam ne dafa fanaanee julli, mbiram leer na, kenn laaju ko, kenn laajte wu ko, jaaxalul kenn. Ki fanaanee ree, ñu ne ko: yow looy ree? Mu ni: man day li may ree, waa ji nga xam ne day julli, léeg-léeg mu jaamu Yàlla ci teewlu gu metti ba tiit ci yëpp di rox di lox ba nga xam ne ñu ngi koy bëgg a indil fatxu bi, seytaane dal di daw si ngir dox digganteem ak fatxu boobule, ngir yàqal ko. Ndax boo amee fatxu yaa gën a soof seytaane àdduna ak li ci biiram. Seytaane daf lay ragal ba du la jege, te kon da nga koy yàqal lu bari, te da ngay gindi nit ñu bari, ndax foo toog yërmande Yàlla toog fa, malaayika yi dañ fay nekk. Nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Sidina Omar du sóobu menn mbedd lu dul seytaane dawee na ca mbedd moomu le. Seytaan noonu lay ragale képp koo xam ne fatxo ngi jëm ci yow, ndax bu fatxo gi accès moom ci boppam day lot, bu la jubee cëram yépp day damm. Loolu te tax bi nga xamee ne waa ji mi ngi bëgg a fatxu gaa ngi ko bëgg a dikkal, seytaane daw si di daw ba jub ko. Waa ji nga xam ne mooy ree, bu ko seytaane jubee, moom kii ree, leeru xolam googu fakkatal seytaane mu daanu, moom ree jàpp ko. Loolu nag moom mi nga xam ne ay bu fekkente ne waaw kii nelaw, xandoor yi muy xandoor moom mooy Bi aalim bi nga xam ne aabid la, dafa bari xam-xam ba noppi jëfee la mu xam. Xandoor muy xandoor la seytaane ragal ba bu ko defee bu ko jubsee rek dal di daw, moom la waa ji di ree, ki fanaane ree moom loolu lay ree, ak yeneeni mbir mbóot yoo xam ne ay mbóot la yu kéemaane la yoo xam ne day daw ci jaam ñi. Bu fekkee ne nit ñaa ngi nelaw mu janloog seen mbir yépp, kii julli itam mu janloog mbiram yépp, gis ne ni ko seytaane yabe te di ko wut si, te toujours nag xandoor yi waa ji nelaw moo koy dàq ci jamono yooyu, loolu la doon ree.
Gaa yi ñu ne jot na.
Waaw.
Mbokki taalibe yi, foofu la Serigne Sam Mbaye Yemale conférence bi.
gàtt gi dafa ëpp. Li may wax xaw ma nu ma koy waxee.
Ndax
dafa néewul ci man, ndax dama bari.
Waxtu yi mu war a dem aéroport jot na ngir ñu dellu siwaat nag New York bi nga xam ne fi la ñu jóge woon tàmbali liggéey bi ñu doon dox. Kon ginnaaw bu Serigne Sam eggalee kàddu yu rafet yooyu ak conférence bu am solo bi, la jox Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mourtala Mbacke, moom it mu dénk taalibe yi, ñaanal leen ñu daal di dem aéroport. Kon ñu bàyyi leen ak Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mourtala Mbacke.
Nangoo liggéey.